Kon ñu del si pàcc bi ñu taxoon a jóg, muy wàllu wér-gi-yaram. Incha Allah ku ci am question tamit dañ mën koo tontu, suñu xam-xam yegg ci wala téere yi jàngale ko, subaa ñu tontu ko suñu kemtalaay kàttan. Di siyaare ñëpp nag, ñuy ñaan tamit képp ku dugg ci jotaay bi mu tëj microom, te itam ku dugg tamit ñu bu amee 4 minutes mu baax ngir kaneen mën a dugg, ndax boo duggee jël espace, maanaam jël minutes yu bari, mën nañoo jël ci yow temps bu bari te am ñu bari di xaar. Kon ku dugg ku nekk 4 minutes boo ko mënee am wàcc keneen jël mooy gën, incha Allah. Te itam laaj yi bañ a weesu ñaari question ndax ñu bari mën a dugg suñ kem. Waaw, ñu koy ñaan ñëpp nag.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax.
Alhamdulilah, ñoo ngi lay ñaanal jàmm te di ko sàkku yow.
Ñu ngi lay ko delloo baax te ñaan Yàlla nangu ñaan yépp.
Waaw, man damaa bëggoon a xam nit bu bëggee xam tabi xam te xamul ban weer la gane àdduna, ndax mënees na koo xam?
Waaw.
Ma ne damaa bëggoon a xam ndax nit bu bëggee xam tabi xam te xamul ban weer la juddu, ndax mënees na koo xam?
Waaw, nit ki daal su bëggee xam bi muy juddu ban burju la tombeel ci bi muy juddu, faaw day xam date bi mu juddu. Su xamee date bi mu juddu moom, xam lu aju coo mën naa yomb, ndax muy weer wi, muy jant bi, muy suuf si ñu nekk, lu ci nekk am na ay jeexintal yu ñuy def ci nit ñi. Loolu Yàlla leen ko bindaale. Nit ñi tamit mën a tegtaloo ci biddiw yooyu, waaye pour nga mën caa tegtaloo fokk nga xam date bi nga juddu.
Waaw.
Benn nga xam ko ci calendrier jant bi wala nga xam ko ci calendrier weer wi. Bu dul loolu nag da ngay def benn xanaa li am léegi nga xam ne ci wàllu science àgg nañ ci liggéey ay machine nga mën a teg sa loxo mu xam date yi nga judd. Waaw, loolu daal lañ ci xam. Am na nag ñu daan jël ay tur, comme jël turu nit ki, turu ndeyam ak turu baayam ak turam, fexe ba génne bisim juddu, mais loolu yombiwul noonu. Yombiwul noonu de, temps bi muy jël baraana ñu wax ne ñu koy man, waaye ñu ne man nañ ko, waaye diggante bi mën nañ ko bañ a man wala boog ñu fàtte ko, day am. Am daa yombiwul noonu. Mën naa nekk nag, waaye temps ba muy jël pour nga mën a xam loolu, gisuma, yaakaar naa temps boobu moom ñu ko def bariwut.
Waaw.
Waaye daal soo ci bëggee lu wér moom, fokk nga xam date bi nga judd. Loolu daal mooy li ci jiitu.
Waaw, moom daal at bi daal xam naa ko, at ma gane àdduna, waaye weer bi daal la sama wax fàtte.
Weer wa nag moo ci weer wa nag moo ci ëpp solo moom, ndax biddiw yi weer par weer lañuy am, maanaam yi jant bi traversé, benn bu ne par weer la koy traversé. Ndax at mi dañ ko séddale ci 12 biddiw, maanaam 10 burju ak ñaar, 10 horoscope ak ñaar. Moo tax fokk nga xam weer yi, ñu mën a xam ban horoscope la tollool, man caa tegtaloo ngir mën a nit ki ne ko lii programme la boo mën a jaar.
Te balaa ngay mën a xam sa sarax ak sa couleur yére tamit, faaw nga xam sa tabian.
Waaw, xam nga foofu tamit nit ñi dañuy am lu tuuti lu ñuy jaawale, maanaam sarax moom lépp a baax, lépp a mat a sarax, waaye sarax xañ na sarax bi gën a méngoog sa tabixa, loolu moom fokk nga dellu ci bidiw yooyu. Waaye sarax moom yépp a baax, waaye yi xañ na yi jàpp ne moo gën ci yow wala moo gën a baax ci yow nag, yooyu lañuy jéem di ci tegtaloo ci bidiw yooyu ngir mën koo génne. Waaye sarax moom yépp a baax.
Xam nga daji am ñoo xam ne ni dañu lay wax naan la sa tabian lii la, ñii naan la sa tabian lee la, maanaam ñu ci bare ba daal ñu lay wax.
Loola nag boo ci bëggee xam lu leer, fokk nga xam date bi nga judd moom ci gàttal pour mu bañ a sori, ndax Yàlla bindut dara Ci naan fay fay gi noonu, loo mu gis da ko, loo bind ko teg ci programme.
Waaw.
Waaw, incha allah.
Baax na, jërëjëf, loolu rek laa doon leerlu.
Salaamaaleykum.
Waaw, may fàttali nag te mbokk yi tamit ci jotaay bi ne jotaayu wér-gi-yaram la, waaye du wàllu horoscope yooyu, yeneen jotaay la incha allah. Tey jotaayu wér-gi-yaram la ak lu aju ci ay gént, waaye jotaayu horoscope yooyu moom dañ ko wutal jotaayu boppam ndax day xaw a jël temps tuuti.
Salaamaaleykum.
Bisimilah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wala ma may sëñ Ngom, sëñ Ngom.
Sëñ Mor.
Ñëw ba wàcce ma yeeg.
Waaw, ñu laaj, ñu ñaan ku dugg rek mu tëj ba incha allah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ bi ci suuf bu mënee tëj micro am tuuti. Waaw, aleykum salaam.
Sëñ Mor, ñu ngi lay siyaare lu bëree bëri. Ñu ngi lay siyaare di la ndokkeel, di la ñaanal wér ak gudd fan.
Ah, sëñ bi Ngom, ñu ngi lay delloo nuyoo, siyaare yépp. Ah, alhamdulilah, ñoo ko bokk. Xam naa boo ma mayee tuuti ma.
Man dafa am sama benn xale boo xam ne fi mu ne. Waaw, bismillah.
Maa ngi lay déglu, bisimilah. Bisimilah, maa ngi lay déglu. Daa mel génn na de.
Waaw, dafa am sama benn xale boo xam ne léegi tey mu am 12 ans wala 13 ans. Te day tuur ndox guddi ba tey.
Waaw. Waaw.
Ndax loolu am na yu ko tegtal yu ko mën a dindi?
Waaw, am na. Waaw, léegi boo laajee ba boo tëjee sa micro rek ma tontu kii bi, laaj bi ngir mu leer.
Ak it sa wër naa ko bi nga doon def ci affaire émission bi nga def.
Waaw, loolu mi ngi ci Facebook bi te xam naa dugal nañ ko YouTube tamit, waaye mën naa koo leeralaat ba ñuy déglu mën koo jàpp incha allah. Ok, kii laaj ne dafa yor xale buy tuur ndox, maanaam buy sawlal guddi. Loolu nag dama ci tontuwaale ne mën naa dal xale, nit ki tamit mën na koo màggale ba nekk mag, kon mën naa dal mag. Waaw, bu dee ci jigéen da ngay gis xale bu jigéen boo xam day tuur ndox, waaye day dem ba nekk mag, jànq ma te sëy ba noppi di tuur ndox, mooy di saw ndaw guddi. Su boobaa nag li koy saafara am na ay yoon yu bari. Sëñ bi ci kaw bu mënee tëj micro bi. Waaw, sëñ Seex la xuma. Ok, dafay wut gàggu ganaar yi, gàggu ganaaru dàq jàpp. Waaw, yooyu ñoo tax ñuy wax, donte nag gàggu ganaar yi bari mën na ko, waaye daal yi gën mooy mu wut gàggu ganaar dàq jàpp yi, moom lañ koy saafal. Te buñ koy saaf, buñ ko saafee diw, dañ ko saaf rek ci cin wala bool wala lakk ko ci mat, jox ko mu jëfandiku. Gàggu ganaar yi lu ci baax la. Naka noonu tamit féexu ganaar yi, féex mooy li ne ci kaw bopp ginaar, seq yi ñoo koy am lu ci gën a bari, ñoo koy ëppale. Loolu lañ tuddee féex, mooy xorofu diiki lañ koy tuddee. Moonte boo ko amee danga koy saaf, di ko faral di saaf, di ko jox, baax na ci lool ci gone koy tuur ndox guddi. Waaye bokk na ci tamit kawaru gëléem lii ne ci kaw jigéen bi, mooy kii toog fi muy jàpp, kawar googu ne ci kaw ñu defal ko cëru takkal ko koy tuur ndox, baax na ci moom torop. Waaye bokk na ci tamit, ndax yooyu tamit léeg-léeg mën naa rax dara, mën naa nekk rax. Da ngay wut bind lu juróom-ñaari ayatul kursi yi, boobu tey bokk na ci yi mën a tuur faj tuur ndox guddi, saw lal guddi. Juróom-ñaari ayatul kursi yi moom lañu bind def ko saafara, fàqi cari salaan mbaa reeni salaan def ko ca, mu di ca naan, def ca ndox mu bari mu di ca naan. Nga dugal sa loxo ci ginaar, ngunul ginaar yi, tibb ci dara, ñu def ko cëri mu takk ko. Bu fekkee saw ma daa rax mën naa deñ, ndax tamit Yàlla lim bind ci mbindeef dafa bari, te am na ci yoo xam dañuy saay-saaye nit ñi, comme dañuy saay-saaye nit ñi nag, loolu moo tax tamit yenn saafara yi mënta ñàkk ci wet googu. Loolu laa ci mën a tontu ci loolu incha allah. Am na yeneen xeeti garab nag, gàncax yu koy faj, waaye loolu defe naa doy na ci ku topp traitement yooyu ba noppi, loo ci gis rek ba ñu ko waxee ñu jàll ci yeneen incha allah. Sëñ bi Ngom mi doon laaj loolu kon. Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam.
Waaw, dama doon wax ne waaw, boo mayee sëñ bi, sëñ Abo.
Ok.
Sëñ Abo, waaw, ma am lu ma leeral tuuti rek bala ma kii.
Abo wuyul.
Waaw, mi ngi may dégg, waaw, dégg na ma, waaw, kii na te coupé na micro am, dégg na ko. Dafa am benn composé bu ma waxoon bu jëm ci wàllu doomu naajo yi pour nit ñi bëgg cee bàyyi xel. Loolu gàncax naturel la. Da ngay wut kilo doomu naajo, ma fàttali ko ndax ñu bari dañ lay woo bëgg nga defar ko, te defar bi yombewul noonu, doo am sax temps bi, te boo ko xasee nangul kenn ñi bari yëpp nangu ko. Moo tax léeg-léeg ñu koy wax wax ju leer ngir ki ko bëgg a defar bopp mën koo defar. Ba ci xeetu lem yi ñu jàngale woon, ba ci xeetu gerte yi ñu jàngale woon yëpp, maanaam ñi woote ngir bëgg ñu defar leen ko, temps boobu nga dul am te munoo ko, boo nangoo kenn, keneen ñëw, keneen ñëw, day mujjee dootoo def dara. Moo tax ñu koy jàngale njàngale mu leer, te ñiy déglu tamit di ko déglu déglu bu baax ba fexe ba xam quantité yi ñu wax ñu koy defee noona. Suñ fexee ba xam quantité yi di ko defee noona tamit, ñu cay jël lu yam te bañ caa jël lu ëpp. Loolu tamit ci sart yi lay bokk. Bu dee doomu naajo yi, da ngay wut 1 kilo, kilo doomu naajo 1000 grammes moom ngay wut ci ay doomi naajo. Soo ko wutee nga duy sa ñaari loxo nii ak xotti orange, xotti orange yoow. Waaw, daa mel daa am bruit buy ñëw tuuti ci suuf. Sëñ Xaadim, xaw ma sëñ Karim, daa mel ni kii mooy indi ab bruit buy ñëw. Bu ma nee tëj micro am tuuti. Waaw kay. Sëñ, day wut kilo doomu naajo ak sa ñaari loxo nii ci xotti orange. Orange local bi nag moo gën soo mënee am. Nga wut genn waa liibaru pepp, genn waa liibaru mboq, genn waa liibaru ceeb bisaab woow, nga wut ko nii moom tamit. Yooyu ngay boole def ko sunguf. Soo ko defee sunguf nga lay ko. Soo xëyee nga wut kaas def ci ndox, baxal ndox ba mu fees, nga sotti ba kaas bi fees, nga tibb kuddu gu yam sotti ci, comme kaas bii. Kaas yi ngay jël def ci ndox ba mu toll fii, nga jël kuddu gi, kuddu yi ñuy añee, bu ko tibb ba mu fees dell, ba mu mëkk, nga tibb ko ba mu mëkk, lii mooy mëkk maasi, nga sotti ci kaas bi, yëngal, bàyyi ko ba mu nugg, nga naan ndox mi, jëfandikoo garambaay gi. Kuddu googu ñu wax tamit mën nga ko jëfandikoo ci kaasu meew bu toll nii, wala li nga war a lekk ci laax, boo ko toggee ba noppi ci tàngoor yi nga tibb kuddu bu yam sotti ci laax bi. Waaye deesu ci weesu ñaari kuddu yi suba ngoon. Lenn ci nit ñi am na nag ñu mën a jël ñett, ndax boo ci jëlee quantité bu bari mën na laa tekki fi saasi. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, waaye du ñëpp. Am na koo xam ne ni ko Yàlla bindee mën naa jël ñetti kudd, am koo xam ne ñaari kudd la mën a jël, am koo xam ne benn kudd, parce que nit ñi dañoo bokkut ay température yaram, moo tax mu wutee noonu. Waaye ñun liñ ciy jàngale mooy kudd gu mëkk suba, kudd gu mëkk ngoon, nga def ko ci kaasu ndox bu toll nii, wala kaasu meew bu toll nii, wala laax bi ngay ndékkee, wala laax bi ngay reere, wala sombi, mën naa ànd ak moom. Waaw, waaye bu fekkee ci kaasu ndox nga koy def, ndox mi na bax, nga sotti ci kudd gi, yëngal ko, bàyyi ko ba mu teey, nga naan. Bu dee ki nga xam ne daa am ay saan, mën na koo saafara. Bu dee ki nga xam ne am yaram muy metti, mën na koo saafara. Bu dee ki am problème mu suukar, mën na koo saafara. Ki am problème mu lekk mu rees, mën na koo saafara. Jafe-jafe lekk mu rees, mën na koo saafara. Ki yaram mi manqué ay vitamine ak vitamine bu mu mën a doon, wala minéraux bu mu mën di doon, niki calcium, niki sodium, niki potassium, niki xeet yooyu yépp, mën na koo saafara. Moom sungu soo sungu su baax la. Ki am jafe-jafe tamit ci digganteem ak soxnaam, mooy jàngoro yu kër yi xew léegi, gaaw a yëg bopp yeeg xeet yu mel noonu, wala ñàkk mën a saawara, ñàkk mën a taxaw, wala manqué ndoxu màndi yu yooyu tamit da koy saafara. Parce que yooyu boo xasee composé, am nga sunguf bu baax bu dajale matière yu bari, xeet yu bari. Sunguf soos mënees na koo dunde, ci dund gi la bokk, waaye noonu lañ koy defee. Mi ngi nii, kaas bu toll nii ak kudd gu mag, waxuma na nga tibb kudd gu ba mu fees dell ca kaw. Waaw, nii ki bëgg na mu gaaw ko tey dem, loolu day raxas yaram, day raxas deret. Ki bëgg na mu gaaw ko raxas torop, mën na koy ñën jël ñetti yoon ci bis bi. Waaw, comme nii, lii sunguf la, mi ngi nii, nii lay mel. Lii sunguf boobu la, dañ ko defar ba noppi.
Lii laay wax, xam nga yii nii defar bi fan yëpp defuma live ndax mënuma ko boole. Nit ñi dañ lay woo di la defar doo sunguf, mënuma boole di defar yu mel nii ak di def ay live wala di jàngale, benn rek laa ci man. Kon ñi ngi ciy doglu ngànt bu baax, ñi bëgg ñu defar leen ko te amuñ temps bi ñu ngi koy jégalu. Waaye sunguf si nii lay mel, dañ ko defar ba mu door a noppi, nii lay mel. Gis nga ko, kudd gi ngay tibb nii, da ngay tibb lii mi ngi nii, nga def ci kaas, tàngal ndox sotti ci, ba nga def ci kaasu meew wala li ngay ndéggee ci laax wala li ngay reere ci laax wala sombi bu ci maa doon, ngi noonu. Sunguf si safut dara, dafa lewet fi ne boo mosee nii nga ko du def dara. Waaw, sunguf lii mooy composition bi, ku neex mën koo defaral sa bopp. Ku wut yi ñu koy defaree yépp tamit boo ko indee fekk ñu am jot ñu defaral la ko. Yooyu te moom boobu laa ci bëggoon a leeral. Am na ay façon lii moo nekkaat nii ba tey, xeet yu bari la, lépp benn sunguf si la. Ki koy jël nag quantité bi bu mu ko ci weesu, daa am ko xam ne bu weesoo quantité bi mën na koo indil jafe-jafe. Ma ñëw tamit ci wàllu lem bi ma doon wax, ñi am jafe-jafe nelaw, jafe-jafe ngóora, nga xam ne dañoo yëgatu seen bopp wala li ñuy yëg dafa néew, wa ilaa dañuy gaaw a yëg seen bopp wala seen sakra muutut a taxaw, ndax loolu lépp ci dara ji lay aju. Lem bi ñu doon jàngale da ngay wut liitaru lem, maanaam lem pur bu raxul dara, nga wut reeni senjeñ wala xas mi loo ci am ñaari takk, ñaari takk moom ngay wut. Soo ko wutee nga def ko ci 2 liitar yu ndox, moom senjeñ moom nga togg ko, di ko togg, di ko togg ba mu des benn liitar, nga teggi ko, xent ko ba mu set, mu des ndoxum kese mi, nga sottiwaat ndox mi ci cin li, jël liitar lem bi sotti ci, tegaat ko ci taal bi. Bu dee taal nga wàññi ko, bu dee gaz nga wàññi ko. Togg matt nag moo gën moom, loolu dama fàttaliku. Togg gaz ak courant yëpp baax na de, mais togg matt ko gën, ndax tàngoor yi ñoo bokkut. Gaz dafa sens, matt nag dafa naturel, seeni togg bokkut. Ba ci courant, courant dafa wow, toggam dafa wow, maanaam togg soyam lay togg, ñu xam soyam, yooyu tamit bokkul. Yaram nag togg bi gën ci moom mooy togg matt, cin ak matt, boobu moo gën ci togg yaram. Ñi defar wàllu yooyu yëpp sax xam nañ ne ci seen catalogue yi dañ ko ci bindaale. Waaw, xeeti togg courant yi baax na, xeeti togg gaz yi baax na, mais togg cin ci matt moo gën ci nit. Yooyu baax na jamono ko ne yam bàgg fa, waaye taxul nag mu gën ci wér-gi-yaram moom. Waaw, mi ngi mel ne ki lakk ci matt ak ki lakk ci courant ak ki lakk benn bokku ci morom ji, yépp a metti nag. Léegi bu ci sottee liitaru lem bi, lu mu ko mën a toggee na ko wàññi. Su ko wàññee di ko togg muy bax di bax di bax ba des liitaru lem bi, nga xam ne ndox mi set na wicc, nga teg ko ndànk, bu seddee nga def ko ci butéel, di ko jël digg kaasu wit, saa boo lekkee nga jël digg kaasu wit, suba ngoon wala suba bëccëg ngoon. Kii fa am jafe-jafe ngóor ak bu mu ci mën a doon, ki am jafe-jafe nelaw wala ki sonn wala xeetu mel noonu. Loolu mooy yi ñu bëggoon a jàngalaat ci composé yi, ñu bàyyi ko xel incha allah. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Sëñ Mor, ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo siyaare bu baax sëñ Abo.
Ah, sëñ Abo, da nga bàyyi suñu wàccee nga yëg.
Alhamdulilah. Xam naa fi ma bëgg a duggee sax dëgg-dëgg mooy
Waaw. Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax.
waaw, waxal waxal.
Waa sëñ Abo, daa mel yaa ne woon ci kii bi, bisimilah.
Daa am kat kuy wax ci suuf moo tax.
Waaw.
Waa
Waaye fi ma
Sëñ Mor,
kii wax de xam naa moom
bëgg a duggee sax
ñu ngi lay ziar
lay xool nii sax.
njëkk.
nag, ay na ci jàmm. Léegi sëñ Abo, nañ mayante mën a yegg bu ci kenn wàccee keneen ki yegg.
Sëñ Karim, bu fekkee mi ngi dégg, daa mel ni.
Waaw, maa lay dégg kay, mais daa am kuy wax daa mel ni.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Waa bisimilah sëñ Abo.
Waaw, léegi man fi ma bëgg a duggee njëkk mooy sunguf yi nga doon wax, ndax man mii dama ci njëkk a def témoignage, ndax Man defar naa ko daal. Waaw, defar naa ko ba pare te maa ngi koy utiliser.
Alhamdulilah.
Te it gis naa ci njëriñ lu bare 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 bare. Waaw, ba ci keroog ba ma duggee ci live bi doon def kii mooy xale bi am ay picc ak yooyu, nga joxoon ma secret sumaan zalna bi ànd ak Muhammad Rasulullah ak huile d'olive bi, dañ koy bind ci palaat bi. Boobu it Yàlla xam ne ba ma ko defee ca suba ga heure yi lañ ma ko bindal, mu sama doom bi ba muy tëdd ma diwa ko ba mu xëyee laa gis affaire yi tàmbalee dem. Waaw, loolu moom
Waaw, loolu noonu la ko boroom xam-xam yi jàngale woon, alxulamaul xaqiqa. Boo demee seen téere yu wér yëpp noonu nga ko fay fekki.
waaw.
Loolu tamit xam naa ma profité nit ñi xamee li ñuy jàngale xam-xam la, maanaam du ay gisaane, du ay seet, xam-xam bu ñu bind la.
Léegi man li waaw,
Boroom xam-xam yu ñu wérlu seen xam-xam bind ko, ñu ñëw jàng ko di leen ko jottali, ak loo xam dañ cey def tajriba, li ñuy tudde maanaam expérimenté, mooy gisee ko ba xam ne nii la mel, comme ni ñu toppee garabi docteur yi, lu nekk ñu topp di ko jàngat, fexe ba defar dara.
dëgg la,
Loolu yëpp li ñuy wax yëpp foofu rek la tege, waaye duñu waxe mukk bakkan. Lu ñu fi wax lu ne xam-xam bu ñu bind la.
dëgg la.
Téere nag mënuñoo indi téere yi di teg di ko liir ngeen di dégg, waaye lépp ci téere la nekk.
Waaw, am na solo. Léegi li ma bëggoon
Lenn li ci Alxuraan lay jóge direct, lenn mën a jóge ci njàngalam yonente bi, wala mu jóge ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo balloo ci Alxuraan wala ñu balloo ci njàngalam yonente bi, ñu jotewaat leen ko ngir nit ñi am jàmm. Waaw, bisimilah si abo.
Léegi li ma bëggoon laaj mooy man damay faral di gént, damaa am fom te fa laa yaroo daal, mooy benn kër tànta. Léegi def naa fa 8 ans doon fa jàngee, mais ma dem ba jóge fa, taxa jóge ba ma fa jóge maam taxu koo neex daal, ndax yor naa xawoon na doy waa ci man, ma fexe ba fàq ba jóge fa. Léegi nag man damay tëdd di gént lu baari, di fa delluwaat, di fa nekkaat, di nekkaat ca kër ma jëflante ak ñoom. Mais loolu saa su ma ko géntee, su ma yeewoo damay am naqaru xol daal, mel ni comme si day mel ni saa dellu ginnaaw ci man daal. Ma bëggoon laajte nag loolu moom ci lu ko waral daal.
Waa ki ne ci kaw mu tëj micro am tuuti bañ ba ma tontu sëñ Abo mi incha allah. Fekkee mi ngi may dégg, soxna Nday loxo mu lan may tëj micro am tuuti.
Nday soose.
Ok, d'accord. Foofu tamit gént ma leer a cut, gént lii tax mu mën a am fokk deret ji day daje ci res wi ci jamono bi nit ki nelaw. Su fa dajaloo ba bari nag mooy indi nit ki mën a gént. Benn mu gént lu Yàlla namm ci moom mu war a ñëw, mu jaare ci ay organam, nit ki gént ko, comme ni yonte bi jàngalee gént gu baax. Saa bu ko jullit defee ab pàcc la ci, maanaam nu booguñu xaaj 40 xaaj, benn la ca ci aw yiw. Mooy waral léegi nit ki nag li muy dund tamit léeg-léeg day ñëw ci gént gi. Mooy li ngay dund wala li ngay fàttaliku li nga weesu, léeg-léeg nit ki da koy gént, ndax lépp cerveau bi moo koy delloo siwaat. Delloo siwaat boobu mu koy delloo si nag, mën na koo delloo si noo xamee ne li ñuy tudde xermoonu saxaada. Doomu aadama lépp ay xermoon la. Xermoon bu ci nekk am na lu muy liggéey. Dafa am bu ñuy tudde xermoonu saxaada, mooy xermoon bi nga xam ne bu doxee mooy tax nit ki yëg ak féex ci yaramam, yëg mën a yëg contentement, mën a yëg ak bég, wala li ñuy tuddee maare ci wolof. Léegi ci nit kiy gént ne xermoon boobu bu doxut moo war a ñaar muy gént dara yeewu mer, ndax xermoon boobu moo fonctionné wut. Su fonctionné wut nag, bu fekkee fonctionné wut, maanaam doxut ni mu war a doxee, loo mën a gént mën ngaa gént te xëy suba mer. Waaye du caagee ne daa am yeneen ñu koy def, jëmmi xermoon boobu rek moo yor wàllu googu. Même nit ki bu géntu sax, nit ki day yeewu xermoon boobu manqué, maanaam fonctionné wut, yeewoogul wala doxagul. Nit ki yeewu xar kanam ñëkk, maanaam xolam neexut. Saa boo yeewoo sa xol neexut, li ñuy tuddee xermoonu saxaada moom moo taxaw, moo doxagul. Waaye saa bu doxee tuuti rek nga tàmbalee yëg ak féex ci sa biir, tàmbalee yëg contentement wala xeet yu mel noonu. Loolu tamit noonu lay amee ci gént. Nit bu fekkee barab boo xam da koo sib, nga xam ne maanaam da ko dafa dund lu naqari wala dafa dund lu metti ba taxoon mu jóge fa, xëy na bu fekkee gént ko bu koy fàttaliku, maanaam bu koy fàttaliku nii mën naa bañ am benn jafe. Waaye bu fekkee da koo gént nag, loolu dafay laal xermoon boobu. Laal boobu mu koy laal nag, soo yeewoo faaw nga am lu la naqari tuuti,
Waaw, ndax damaa mës
waaye nag du gaaf, du ayib.
am ku ma laaj, mu naan ma est-ce que loolu nekkut maam ay mbir yu yéex ak wala ay dellu ginnaaw daal moo taxoon nag saa su ma ko.
Ah déedéet, maanaam gént lu weesu woo nag yooyu bokkut ak loolu. Maanaam cerveau bi dafay lépp doomu aadama bu xasee judd ba keroog muy faat, lépp lu mu dund cerveau bi da koy enregistré.
Bu amee benn jaawaloo bu am ci secteur yi wala ci hormone yi, mën naa tax mu gént ko. Suy nelaw nag dafay jóge ci xaalam mu yeewu nekk ci aalamu nelaw. Foofu tamit rapport bi muy dund du bokk ak bu yeewoo. Rapport boobu nag léeg-léeg day yee cerveau bi, cerveau bi nag di ralentir dara, maanaam toppaat espace yi par benn par benn. Loolu mooy waral nit ñi maanaam toppaat paas yi di ko lemarte benn par benn, mooy waral nit di gént lu weesu woon, wala di gént foo xam ne war na faa dem te demagu fa. Organes yi ak sens yi yëg ko, cerveau bi jox ko ko, maanaam image bu mu koy sànni rek la buy ñëw ci moom, mu am fu mu war a dem wala fu mu war a dem daaw wala fu mu war a dem daaw jéeg, wala mu am xew wuy ñëw te ñëwagut. Loolu sens yi nit ki da koy moo koy njëkk a yëg, door koo jox yuur gi, yuur gi door koo jox xol bi, mu jaar ci deret ji daje ci res wi, nit ki gént li muy gént. Nii rek la bu dee ci xam-xam.
Léegi li ma bëggoon tamit nga andi ci ay leer rek pour gaa yëpp sax ñuy dégluwaale mooy li nga waxoon ci wàllu weewu ginaar boobu, mooy ginaar seq gu weex, maa weewu féete ci kaw tamit dox ci wàllu wërsëg ak yooyu. Loolu tamit bëggoon naa nga andi ñu ci leer rek.
Ok.
Maa ngi jégoon nag bu baax.
Waaw, loolu dafa bokk ci yi ñuy wax ne day mën a joxe wërsëg. Mooy ginaar yu mag yi, seq yi, li ñu tudd seq, moo xam seq gu xonq la, moo xam gu weex la. Tànk yi ci ginnaaw am na benn weew yu ne ci kaw tuuti ci yeel bi. Jëmmi weew woowu lañ daan dëbb ba mokk, def ko ci jaaro, def ko takk ko, maanaam def sungu si ci jaaro wala weew bu fekkee xañ na ci jaaro ñu takk ko. Dafa bokk ci lii maye wërsëg. Waaw, liñ toxale ci mag ñi.
Waaw, léegi man defoon naa ko, mais wee bi man bi ma am wee bi dafa ndaw, moo tax dëbbu ma ko, noonu laa ko defee ci biir jaaro bi rek.
Ba tey mën naa nekk.
Waaw, baax na, jërëjëf jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Bisimilah sëñ bi, nu tudd sax sëñ.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moo ñu ngi lay ziare di la màggal bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp.
Ci waxtaan wu am solo wi, chaque jour ñu ngi koy topp, saa yu ci ne bu duggee bu ndugg yëpp ñu ngi koy topp.
Ah, alhamdulilah.
Di jàngale lu am solo, di la ñaanal tawfeex, xéwal baax, wér gu yaram, fanu gudd lool.
Amin amin, teñ bokk.
Ndax sa yàgg fi suñ njariñ la, ndax chaque jour rek ñu ngi ciy jariñu.
Ah, alhamdulilah, ñoo ko bokk. Jàngal xam-xam rek moo ñu war.
Alhamdulilah, am na solo lool de. Ñu am ñaari laaj yu bëggoon laaj rek.
Ah, alhamdulilah. Ah, bisimilah.
Alarxiya laa doon laaj, lan moo koy dindi? Alarxiya xam boo xam ni bu la dikkalee daanaka da ngay bori.
Da ngay bori.
Waaw, ndax alarxiya bu la dikkalee damay tisli ba deret di ñëw.
Waaye jàngale woon nañ ko fi, da ngay boole ñaari garab. Da ngay wut naanaa ordinaire, wut xobi njàndam.
Xobi njàndam.
Naanaa bi nga baxal ko di ci naan kaas suba kaas ngoon. Xobi njàndam yi da nga koy baxal sëgg ci suur tuurul boobu nga di ko suuru, mooy tax mu man koo lakk bam wér. Léeg-léeg tamit dana baax ci yow ngay jëfandikoo soble. Soble bi nag boo koy lakk da nga koy lakk ba mu xaw a ñor te ñorut lool, nga xam ne boo koy lekk da nga yëg ne ñorut. Waaye yooyu ñoo koy saafara.
Baaraam yi nga xamante ni ci day xar tànk yi booboo tam nekk na ko.
Waaw, yooyu nag li koy waral ba tànk yi xar tamit dafa bari lu koy waral. Mën naa nekk ndoxum siiti, mën naa nekk mbokki ndoxum siiti, lu mel ni ay kurobët, lu mel ni yeneen ak yeneen, ay façon yu bari la bokkun. Suukar su bari ci yaram tamit mën naa def loolu,
Ah.
mën na koy def. Manque vitamine tamit mën naa waral nit ki baaraam yi di xar, comme ni ma ne xar ay tuñ noonu la mën a xare ay tànk. Kon façon yu bari mën na koo def moom.
Ah ah.
Léegi nag bu ci nekk nag dañuy xam nag façon bi mu doon, bu ci nekk nag day am lu muy àndal. Maanaam bu doon siiti buy xar da nga yëg muy xasan, baa nga yëg muy tàng, ñu xam ne kon lii siitee koy waral. Bu fekkee dafa manqué vitamine B, B12 wala vitamine D wala xeet yooyu, day xar di metti waaye mën naa bañ a tàng. Kon ay xeet yu bari yu bokkut la.
Ah.
Waaw, léegi nit ki nag mooy xam moom yooyu ban moo ko ci dal, nga joor ne ko garab sàngam moo koy faj.
Man bi ma dal mooy boobu du xesen, moom dafay metti rek.
Day metti.
Kon nag saytul sa fi saytul lekk yi ngay lekk bu baax.
Day metti waaw.
Waaw, saytul lekk yi, maanaam del faral di naan lu mel ni buy ca la bokk. Buy bii del faral tamit di jëfandikoo ndawalu ganaaru kër wala ndawalu xati wala ndawalu pitax, xeet yooyu nga xam ne dañuy am ba tey tamit manqué deret dana koy def. Wala nit ki deretam oyof, yooyu yëpp ci la bokk. Moo tax yooyu moom bay nga topp toog. Bu dul vitamine tamit mën naa nekk manqué deret, mën naa nekk tamit deret ji manqué wut waaye dafa manqué ay ferñeent. Waaye da ngay jëfandikoo xeeti ndawal yi nga xam dañu am protéine wala ñu am xeeti vitamine yooyu nga di ko jëfandikoo, diir bu gàtt nga seen mu tàmbale dañ. Waaye nag nañ ci boole naan buy moom.
Buy waaw, buy kay booba tey maa ngi koy xoj.
Day ko xoj di ko naan nag.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg tamit tànk yi foofu xar noonu dee ko dee boo xëyee suba dee ko nataay ma set, xaw ko tooyal suy ci tuuti suukar, loolu tamit daan nañ ko faje. Waaw.
Ndax na jërëjëf, am na solo.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Mor.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen màggal.
Ñu ngi lay delloo
Di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi.
Ah, alhamdulilah, ñoo ko bokk.
Yàlla na ngi tase ngërëmal sëriñ bi.
Amin, amin, amin.
Waaw, man de daa am.
Xam naa boo mayee ba nga kii ma fàttali tuuti rek.
Waaw, bisimilah.
Aaya yooyu ñu waxoon moon mooy aaya suma ansala aleykum min ba'dil xammi ba ca wala xalimun bisaati suróori, aaya Muhammadu rasulullahi wala sina maahu asiddaau alal kufaari ba ca maxfiratan wa ajran asiman. Ñaari aaya yooyu boroom xam-xam yi daje nañ ci, ndax ñaari aaya yooyu dajal nañ bépp xaraf bu nekk ci xaraf ijji yi yépp ñoo ko dajale. Moo tax boroom xam-xam yi waxoon ne ñaari aaya yooyu mën naa faj tawati saaxir yi yépp, waaye mën naa faj tawati yi nëbb yépp. Tawati baatin suñ ko waxee mooy tawat yu nëbb yi, ndax bariwaa na tawat yoo xam da nga koy yëg te mënees koo gis, mooy tawat yi ngi yëg nga xam da nga koy yëg yow, muy def ay manifestation ci sa biir yaram, ay feeñ-feeñ te mënees koo gis ci saaxir. Même boo demoon kër docteur tamit duñ ko gis. Ñaari aaya yooyu nag dañuy faj tawat yi feeñ yépp, surtout xale yi nga xam ne ñaar dañuy faral di am ay picc, wala mag ñi nga xam dañuy faral di am ay taab maga xale cam kooku mën a am rek picc tamit ñëpp mën nañu ko, waaye ëpp ci xale yi lay amee. Wala xale yi nga xam ne dañu am ay góomi bopp, ay seen bopp yi def ay góom, wala nit koo xamee dangaa bañ gis lu la naqare ci sa yaram, ñaari aay yooyu mën nañ koo saafara. Bu dee ki ami góom, bu dee ki ami picc, bu dee ki ami ër, bu dee ki am ay xam, bu dee ki am ay taab, na ko bind ci palaat wala bool wala fu mu ko mën a bind, wut diwu olive sotti ko ca, bu ko amee baax na, wala mu wut diwu ward, surtout diwu ward tamit dama ko fàtte woon. Ward du jagee ndox rek, da ngay gis ñu naan maa ul ward, mais am na saytul ward. Saytul ward boobu boo ko amee nga sotti ko ci, def ko ci biteel, bu dee ay picc la, bu dee ay góom la, doo ko ci diw mukk ñaari fan te gis wala mu wér sax. Li gën a bari boo amee ñaari fan wér. Boo amee taab dee ko ci diw. Foofu tamit même taab tamit nañ bàyyi xel ne lem lu ci baax la, lem piir nag laa wax, waxuma lemu yamb, lu baax ci taab la, lu baax ci bët yu metti la, waaye lu baax la ci loxo buy metti soo bëggee mu bënn, waaye nag na nekk lem piir. Kon ñaari aay yooyu nga bind ko ci palaat defukaay, jël diwu olive sotti ca, wala nga am diwu war sotti ca, ki am ay góom ñu koy diw, ki am ay picc ñu koy diw, ki am taab di ko diw ci kaw, ki am xam di ko diw, ki am ër day wér moom. Boo bañee nga gis loolu naqari seen, da koy bind téere nga takk ko. Kon xale bi nga ko bindal ñu koy diw, wala mag miy def muy faju tamit, soo ko bindee di ko def noonu te mën na ko bind baneen yoon def ko téere, parce que day faj tawat yu nëbb yi ak tawat yu feeñ yi yépp. Alxuraani kese la. Waaw, xool maa wax xaqiiqa, bind ko teg ko fi, ñu bàyyi xel loolu. Bisimilah sang bi.
Waaw sëñ Mor, waaw man de dama doon sàkku rek pour nga maanaam waxtaan tuuti ci planning familial bi jigéen ñi di def, nga xam ni buñ ko defee ba pare, buñ ci jógee dañuy am conséquences yu yéem yoo xam ni Waaw, boo leen ci mën a dimbali daal ak maanaam bu fekkee am na lu ci xam-xam maye loo xam ne buñ ci jógee, wala loo xam ne tamit garabu wolof la yoo xam ne buñ ko jëfandikoo bu soobee Yàlla xëy na lañ doon dabu ci ca fële mën nañ koo am ba pare duñ ci am ay jafe-jafe.
Waaw, xam na xam, waaw, bisimilah. Ah,
Waaw, loolu rek, waaw, loolu rek la woon, loolu rek la woon wax, bisimilah.
Waaw, xam naa ne waxtaan ci dana xaw a xoromu ndax nit ñi moom yu bari dañuy bëgg a dégg li neex rek, waaye duñ bëgg a dégg xam-xam dëgg. Xam-xam suñ ko waxee mooy xam-xamu bi lislaam di jàngale wala bi dëppook ndigal Yàlla yi te sori ay tereem, ak xam-xam boo xam ne science moo ko saxal, li ñuy tuddee taxdiidu nasl, te mooy li mbokk mi wax léegi, maanaam arrêté amum doom ne dangaa sonn wala dangaa nangam wala bañ am doom, def planning familial dañ koy def, yaatu na lool. L'islam nag bañ gis-gis la ci am, am na fu mu ko mën a mayee ci kaw bu ngànt amee. Loolu fuqaha yi leeral nañ ko. Bu fekkee jigéen gi docteur dañ koo xool ba ne ko boo amee te doom dee, sañ naa bañate amee doom, sañ naa def planning, waaye nag ci ca nam gëne, ndax du jagee garab yi rek ñoo fi ne. Docteur am na akay mag ñi daan nañ ko def ci kaw ay xam-xam yu leer yoo xam ne du indi conséquence, maanaam du indi hasard salbiya, du indi ay points yoo xam dafay négatif. Bu dee nag planning bii ñuy def nag, planning bii ñuy def ci wàllu kër docteur yi moom lu bari day indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, yu baree bari sax lay indi. Am na ci bu ñu ko tuddoon sax bootu nit ñi daal seen gémmiñ. Waaye ci lislaam moom bu fekkee jigéen gi docteur yee ko xool ba na ko xam mën na ko yow mënutoo am doom, boo amatee doom da ngay faatu, lislaam da koy maye mu dem def taxdiid. Waaw, balaa nekk lay def. Bu fekkee ndeene am na sax ci fuqaha yu ñu ci yokk ne bu fekkee da koy tax a ñaaw, li wax boroom xam-xam du saay wax, damay nettali rek li boroom xam-xam yi àtte. Mën nga ne dellu ci fiqhu sunna, juróomi xaaj la, da ngeen fa fekk wax yooyu yu yaatu la. Léegi nag ndax bii jigéen ñi def yan conséquence la mën a jur? Mën na indi cancer, cancer u deret, mën naa def nit ki gis, mën na koo indi tawati njurukaay, buti gi am jafe-jafe, mën na koo indi régal bu am jafe-jafe ba dootul ñëw mukk wala muy ñëw taa dakk, mën na koo indil jafe-jafe yax, mën na koo indil jafe-jafe sadit, surtout nag cancer. Yii yëpp ki dem di def ca docteur ngir ñu defal la nga bañ a am doom, conséquences yi ci nekk kenn mënu koo lim. Tawat yu bon mën na koo jox nit, ndax deret ji boo xasee def deret ji war a génn dootul génn, dafay des ci yaram wi, mën na indi sax li ñuy tuddee fasalul kulawi ca kanam, mooy jafe-jafe rein, mën na indi tawatu xol, mën na indi tawatu cerveau, mën na indi tawatu res, waaye nag rawatina cancer. Waaw, planique yi ñuy def tawat yu baree bari lay indi. Léegi nag ndax ki dem ba am ngànt war koo def, su ko bëggee def wan yoon la mën a jaar ba mën koo def te du indi tawat yooyu ñu wax, lu baree bari la, lu bari. Xorom pole bi mën na koo def, mooy bu gisee régal ba set, waaye tamit jàngal ko sax du wóor ndax keneen day ñëw def ko, waaye daal am na moom bari na. Waaw, ndax koo xam ne xañ na lislaam may gu mën naa ñëw di ko def te subaa kon mu indi jafe-jafe, waaye ci garab yi mën nañ ko jëfandikoo mu faj loolu ba noppi te du indi jafe-jafe yi garabu produit chimique yi def. Planning moom ki koy def di ko defee ci produit chimique fokk mu am jafe-jafe, bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Tawat boo yaakaar ne mënu koo joxe tamit da koy joxe, dama ko bañ a détaillé ba mu gudd ba mu xóot. Léegi nag ki nga xam ne lislaam may na ko mu def planning ngir ne su jurite doom day ñaaw wala da ko jox yenn feebar yi, su ko def lu gën mooy mu dem def ko ci gàncax. Gàncax yi am na yu ko man te du indi benn négatif, benn effet secondaire du ko indi. Am na ci gàncax yi, am na tamit ci xam-xamu mbind yi, am na ci. Kon yooyu yëpp mi ngi ci. Loolu daal laa ci mën a tontu sëñ bi, sëñ.
Waa di lay bàyyi Mor bu ko bàyyi foofu.
Doo leen ci may dara sax.
Waaye xam nga li may bañ mooy ki nga xam ne moom lislaam mayu ko mu def ko ba noppi, wala amul jafe-jafe yi ñu wax, mu dem jël yooyu def ko. Loolu mooy jafe-jafe bi.
Kon bisimilah.
Waaye li ko man ci ay gàncax kenn xamul nu mu toll. Nit ñi ñoo demul gëstuñ ko, jànguñ ko, waaye mag ñi daanañ ko jëfandikoo. Bu ñu masaana yor soxna soo xam ne attanatuñ njurum doom teñ bëgg di continuer di sëy ak moom, gàncax yooyu lañ ko daan jox te du ko indil benn jafe-jafe nag, ndax gàncax yooyu mooy tax muy raxas lépp lu war a génn ci yaram yi, mu koy génne ci beneen côté.
Dëgg la.
Waaw, loolu daanañ ko fajo ci xorom pole yi, daanañ ko fajo ci cox bii ngay seen rek ak yeneen yu bari.
Incha allah.
Jaajëf.
Baax na kon, jërëjëf Baye Mor.
Waaye daal ci tënk daal moom, képp kuy def planning ci produit chimique yii ñu docteur yi def, bépp feebar bu la dalagul daa ak siw.
Moom kay dañ ciy am jafe-jafe yu bari sax nag moom.
Maanaam wér-gu-yaram goo xam ne kenn wér-di yoo xam ne kenn mënatu laa faj, wala boog faj la daana jafe, ndax ñëpp si li ëpp ci li ñuy faju produit chimique la ñuy fajoo. Waaye wéradi yooyu planning di joxe nag, wér maanaam produit chimique mënu koo faj, ndax moo la ko jox.
Est-ce que
Lépp loo xam ne produit chimique moo la ko jox, produit chimique mënu koo faj. Loolu dama fàttaliku.
Ak ça.
Soo gisee wéradi yi léegi yu bari, li tax produit chimique mënu koo faj mooy dangaa lekk produit chimique ba noppi mu jox la ko, nga bëgg koo fajoo du sotti. Ñam yi nga xam ne dafa am produit chimique, wala mu am gaz, wala mu am nangam, nga di ko lekk ba feebar, lépp lu aju ci xeetu matière booba bul na ko dee faje du wér. Da ngay dem wuti gàncax nga fajoo ko.
Leer na.
Waaw.
Leer na.
Jaajëf.
Jërëjëf Murid.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di ziar bi.
Ñu ngi lay delloo siyaar baax. Alhamdulilah. Ñu ngi lay delloo siyaar baax.
Amoon naa ay ñaar ñett rek moo bëggoon laaj, mais benn bi mel na mbokk mi laaj na muy wàllum
Ah, kon bisimilah.
Waaw, xam naa liñ ci bëggoon leeral kon leer muy wew, mooy wew lu féete
Waaw, xam naa yow tamit soo ma mayee ma leeralaale dara. Comme tudd nga wewu ginaar woowu ci wàllu jaaro yi, wàllu per yi, xeer yi ñuy def jaaro, per yooyu ma leeral ci dara tuuti. Bu dee per yi ñuy def jaaro yii, muy peru xaqiqa wala peru fayrus wala peru sumurud wala peru nu mu tuddati yaaxuut wala peru lu'lu wala alfidda wala xeeti per yooyu yépp nga xam ne dañ koy def ci jaaro yi di ko takk, maanaam lay jariñ ca jëmmi per ba Yàllaa ko bindaale, matière booba mooy jariñ nit. Ki liggéey peram nag bu ko neexee mën na cee wér de la neen, waaye mën na caa def téere ca jaaro ba teg ci per, waaye jëmmi per yi moom njariñ yu ñu am Yàllaa leen ko bindaale. Per yii dañ koy gas ci suuf di ko sulli, yii ñu koy jële ci ndox di ko seccee ci ndox mi, yii ñu koy jële ci ndundat yi, am na ci jën yoo xam ne ci lañ jële yenn xeer yooyu. Waaye surtout nag yi nekk ci suuf si nga xam ne dañuy dem gas ko, wala yi nga xam ne dafay nekk ci kaw suuf si nga dem rek dagg ko felet ko, zircon yi am na ci jaaro tobaas yi ngay dégg ak yu baree bari, am na ci ay aw doj bu nekk nee la ñu dem yett ko dagg ko indi def ko ba mu nekk per. Am ci yoo xam ne dañ koy gas génne ko ci suuf si, am ci yoo xam ne dañuy dem seppi ko ci ndox mi, am ci yoo xam ne dañuy rey ndund di fekk ko ci. Yooye la ca nekk ci ay njariñ Yàllaa ko ci def, du nit ñi ñoo ko ci def. Moo tax loo ci wut fexeel ba am original ba. Bu dee perub xaqiiqa la, wutal jëmmi xaqiiqa bi nga xam ne per bi ña ngi koy jële ca Yaman, aw xeer la fa, wala ñu ngi koy jële ca Inde, aw xeer la fa, nga am ko. Moo tax naan alxaqiiqul yamaani da nga koy dégg, al ahmar mën na nekk rek beneen couleur, ndax am na xaqiiqul yamaani, am na couleur bu xonq, peru xaqiiq am na couleur bu rouge, am na couleur bu vert, am na couleur bu lem, am na couleur bu son, am na couleur bu ba yemul benn. Nit ku nekk rek xañ na am na couleur bu gën a dëppoo ak sa yaram, loolu day am. Waaye per yooyu nag la ca nekk ci ay njariñ, loolu Yàllaa ko ci bindaale. Yonente bi mu doon jàngale peru xaqiiqa wax ne boo ko takkee dafay tax boo naqaree woon deret day dindi naqaree deret gi, day tax nga lewet, day tax Yàlla sori le bépp xeetu naqar. Mu indiwaat beneen per ne per sàngam bi boo ko takkee day tax dalay yombalal wërsëg. Loolu lu ci Yàlla bindaale la. Waaw, boo amee per bi boo takkee rek mu dox. Waaye dangay jël per bi ñu naan la dana koy ubbil lu ne ci ubbil per bi moom noonu la ko Yàlla bindee di téere yi jàngale. Looloo ca ne. Ki ko neex nag mën naa jël ab peram def ca xaatim, mën naa jël peram def ca yeneen ak yeneen, waaye jëmmi per yi moom bu ci defutoon dara tamit njariñ ya ca nekk dara du ca sikk, ndax noonu la ko Yàlla bindaale. Ba mu ko bindee def ko ci suuf ba léegi njariñ yooyu ñoo ne ci per yi. Du ñàkk bis ñu ñëwal leen ci per yooyu benn par benn. Bépp per boo xam ne am na lu ca yenente ba wax alayhi salaatu wasalaam, ñu ne xadis yaa ngi nii nii la ko waxee, wala boroom xam-xam yi jàngale nañ nangam ñu ne nii la ko waxee, wala li nga xam ne science dem na ba découvrir ko ci machine yu mujj yi bañ mën koo xool ñu ne per bi nangam. Loolu danañ ci ñëw jotaay boppam incha allah. Mbokk mi bisimilah.
Waaw, macha allah, leer na.
Salaamaaleykum sëriñ.
Léegi li ma bëgg na leer la te kii xam naa te waaja te ma fàtte ko mooy ginaar gi buy dund ak bu dee baax.
Waaw, nga jënd ginaar guy dund rey ko de jël ko moo gën.
Jël sa waa, ok.
Waaw. Te itam boo ko jëlee tamit nga maanaam nga saytu ko ba mu set, ba mu la taxul dara ci sobe, nga door koo def moo gën.
Waaw, léegi ma bëgg waaw. Léegi maanaam kuy ëbbali lu bari loolu
Ndax lu ñu rey lu ne xam nga bu ñu ko reyul moom médd lay doon, te takk médd moom des ko def.
da ara. Waaw, nga dëgg.
Waaw, moo tax boo da ngay jënd gi da lay jaral nga jënd ginaar la ordinaire nga rayee ko rend, boo xasee rend moom nekkatul médd.
Dëgg la dëgg.
Soo ko jëlee tamit nga saytu ko ba mu bañ a takk benn sobe nga door koo takk.
Incha allah. Léegi maanaam kuy ëbbali lu bari loolu lan moo ko mën a dindi? Maanaam ku day ëbbali rek.
Waaw, obali dafa bokk ci yi nga xam ne saa bu amee rek xamal ne maanaam xol bi maanaam li muy jot ci deret bariwul, maanaam oxygène bi ngay noyyi mooy manqué. Loolu nag ay mën na indi jafe-jafe maanaam ci mbir mi, maanaam xëtëri ñoo woo wala ñoo lem mën na koy indi. Waaye foo xam ne da ngay obali lu bari, oxygène bi ngay noyyi moo doyut.
Fan yii kat damay dal lu baree bare, damay jékki lu ma gëmmee tudd dara du ma ko def, mais damay ëbbali.
Waaw, loolu nag li ci baax mooy ngay dallu.
Dal wa.
Léegi tamit deret ji tàng mën na koo def, nga baxal naa di naan wala nga baxal ngun-ngun di naan,
Baax na.
wala nga defar lu mel ni si carotte wala bépp xeetu gàncax boo xam dafa am bêta carotène.
Waaw.
Gàncax yooyu dañuy defar deret ji, gàncax yooyu dañuy leeral bët. Bépp gàncax boo xam ne am na xeet bi ñu tudde bêta carotène, nga mën a jël nawe, nga mën a jël carotte, nga mën a jël concombre. Yooyu tamit boo ko jëfandikoo, jafe-jafe yi nga xam ne day jóge ci machine yi ñuy jëfandikoo dugg ci yaram, yooyu dañ koy génne. Moo tax ci wàllu science dañ lay jàngal ne nit ki war na jëfandikoo carotte, war na jëfandikoo concombre ngir appareil yi ñuy jëfandikoo noonu muy téléphone yeeg yépp, virus yi nga xam ne mën na koo sol ci yaramu nit, yooyu dañ koy dindi. Wala mu baxal ngun-ngun di ko naan.
Ñu mën cee mucc.
Waaw, fi mu ne ndax bariwaana tey kuy jàmbat ay gént yu bari, fekk gént yi dara yóbbewu ko lu dul bopp bi moo fees, ndax téléphone bi muy jëfandikoo wala tablette bi muy jëfandikoo wala écran yi mu sëgg, virus yooyu bu sarsee ci bopp ba fees, gént budul géntu jinne mën na koo gént.
Baax na, jërëjëf. Dëgg la, dëgg.
Su fee mu jàppee ne dara la, fekk na du dara. Mën na dem ba yaram mi fees dell ki virus, yaram mi diis gann ba fu mu toll day mel ni kuñ sëf, mel ni ku sëf ku yaram daa moom yan fekk yéen wul dara. Loolu nag li ci gën mooy baxal ngun di ko naan, su fee mu mën a libéré yaram mi mën a set.
Baax na, incha allah. Léegi sama dat maa ngi ko doon dugal ci live bi pass, mais ndax naa ne gisuma ci doon damaa xamul danaa ko mën a kii wala wala déet.
Waaw, xam naa daal di moom dañ koy wutal laay boppam rek incha allah, ndax mooy gën a kii.
Kon baax na, bee paase kama ko doon soññee mais ba sonn mais jàll.
Waaw, maa ngi fàttali tamit wàllu gerte gi ma waxoon. Foofu tamit nit ñi yu bari nañ lay woote, dañ koy jaawale ci niñ koy defee. Gerte gi am ngëb ngay ngëb nii, ngëbaat am ngëb, tànk ñaari kaasi ndox yi sotti ci, baxal ko ba mu bax ba bax, nga tegg ko bàyyi ko ba mu nugg, nga xent ko. Soo ko xentee nga naan ñaari kaasi ndox yooyu nga baxaloon, dana manqué sax ndax lim bax, waaye nga naan ko toog benn place bañ a déplacé. Bu dee xale la du naan ñaari kaas. Bu fekkee bépp xale bu amagul bu am 5 at, Kaas 8 la ciy naan. Ku ko amagul digg kaas 8 la ciy jël. Ku xasam 5 at mën na ci jël kaas 8. Képp ku romb 7 at nag jëm 10, benn kaas bu toll ni lay naan. Ku romb 10 at jëm kaw nag mën naa naan ñaari kaas moom, waaye boo ko naanee doo déplacé. Ci biir loolu tamit bépp xeetu garab booy jël, nit ñi seen yaram dañoo yemul ay quantité yu mën a jël. Saa boo gisee mu manifester def contrôle ak bi ñu la waxoon rek, war ngaa xoolaat quantité bi nga doon jël yow, nga wàññi ba mu toll sa quantité. Ndax ñun suñuy jàngale dañuy jàngale quantité bi gën a yemamaay, bi gën a tolloog li ëpp ci nit ñi. Kon nit ñëpp yemul. Kon mooy tax boo jël benn garab am loo seetlu loo xam ne seetlu woo ko mu xaw a mel lu contraire ak liñ la waxoon, da ngay wàññi quantité bi nga doon jël. Exemple, nit ki mën naa am daakaanday werek nga xam ne dañoo waxoon na jël kuddu suba kuddu ngoon, mais mu di ko jël, am na ko am su koy jël du ko seere, mais soo koy jël ñaari kuddu yooyu ñu waxoon ba yëg da ngay seere, wàññil benn kuddu bi, jël benn kuddu. Am na koo xam ne mën naa jël ñaari kuddu yëpp te du ko seere, am na koo xam ne sax mën naa romb ñaari kuddu yi, waaye dañoo yëmul. Loolu ci garab yëpp la. Bépp xeetu garab bu ñu lay jàngal, suñu joxee quantité dañuy joxe quantité bi gën a ëpp ci li nit ñi di jël. Kon boo jël quantité boobu gis ne mi ngi def beneen effet secondaire, xaaj ko ci digg bi, xam ne yow sa quantité, yow sa yaram mënut a jël quantité boobu, nga wàññil ko sa bopp. Bépp xeetu garab bu ñu togg tamit, muy xob, muy ren, muy xas, bu mu ci maa doon, boo koy togg fooraay bi taxul ñuy wax. Ñu bari dañuy dem fooral ko. Déedéet, bu mu foor dafa war a woyof. Soo ko mosee xam ne lii am na guu, maanaam guu sàngam la, waaye maanaam autour sàngam la, ngettu sàngam la, mi ngi xeeñ nangam, mi ngi saf nangam, loolu doy na ci dosage. Waaye jël dara togg ko ba mu foor, boo ko jëfandikoo dalay lor. Te itam garab yii nga xam ne Yàllaa ko saxal ci kaw suuf si, muy garab yi ñu fi fekk noonu ñëpp, muy wàllu gàncax, boo ko jël da nga ko war a xam. War ngaa xam garab bi ngay jël gan garab la, war ngaa xam feebar bi mu lay fajal, ndax garab yooyu boo ci defee erreur moom day buum. Gis nga garab produit chimique tubaab yi defar, ni nga xamee ne mën naa rey nit wala mën naa yàq dara ci nit, garab yi ko raw. Ndax yee sax mën nañ ci def erreur ay yoon mu yàq te du bari, ndax moom bu lay rey da lay rey ndànk rek. Mais bu dee garab yii nag loo ci jël na nga ko xam, bu dee xob la na nga ko xam, bu dee reen la na nga ko xam, bu dee am xas la na nga ko xam. Ndax da ngay gis genn garab goo xam ne xob wi ak reen bi ak xas mi dara bokku ci. Loolu am na ci déem, am na ci garab yu bari. Am na ci yoo xam ne mën ngaa jël xob yi jël ko mu faj la def dara, nga jël reen ba mu gaañ la. Am ci boo xam mën ngaa jël reen bi di ko fajoo te boo jëlee xob ba mu gaañ la. Nga am ci boo xam ne xob yi daa am noo koy jële mu mën laa jëriñ, am noo koy jële mu mën laa lor. Kon boo ciy jël na nga ko xam xamin wér, ka la koy jàngal jàngal ko ci njàngal mu leer, mu tege ci xam-xam, waaye bu mu tege rek ci ay xalaat. Garab yi cosaanam kenn waru koo jël ci ay xalaat, lu leer ci la ko nit war a jël, mooy tax mu mën laa faj. Saa bu tegee ci xam-xam nag amul feebar bu mënta faj, waaye wurta tege cim xel moom, ci xam-xam lay tege. Maanaam xalaat nii rek jàpp na garab sangam baax na, mën naa def naa boole garab yu la neex. Garab yëpp tamit yi baax xañ na mën nañoo ànd, waaye am na joo xam ne même baax boobu ñu baax, boo leen xasee boole baaxu benn ba day deñ, benn bi day lekk morom ji, dootul am njariñ. Moo tax nag lépp luy composé war nga xam ñaar yi nga composé ban quantité nga ci war a jël door ko war a mën a composé. Waaye bu ne nangam baax na rek nga dem jël ñaari garab dajale daal di jëf, déedéet. Xamal ñaari garab yi ngay boole, ndax soo ko boolee ndax benn bi du mëdd morom ji, ndax soo ko boolee du nekk tooke. Yooyu tamit mat naa xàmmee ci wàllu garab yi. Loolu laa ci doon doole ci leeral, incha allah ñu bàyyi ko xel.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum sëñ bi, ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Alhamdulilah, ñoo ko bokk.
Di sant xam-xam bi fiy génne, ñëpp ñu ngi koy jariñ, macha allah.
Salaamaaleykum.
Alhamdulilah.
Waaye man dafa am benn laaj bu ma bëggoon a laaj. Mooy ñi nga xam ne dañuy dem maan dañuy dem salle musculation.
Bismillah.
Dañ naan la booy entraîné pour nga jël maan, pour nga am jëmm, faaw nga naan protéine. Te protéine protéine mooy li ñuy protéine poudre yi ñuy naan.
Xaw nga naan Ah waaw, xam naa protéine, waa dikkal.
Protéine léegi nag taman.
Maanaam ban xeetu protéine ngay naan, maanaam bu naturel wala buñ liggéey ba pare?
Mooy bu ñu liggéey pare, mooy poudre bi.
Waaw.
Mais man boobu man bëgguma ko utiliser, mais dañ ne ma pour nga jël ma faaw nga utiliser ko. Léegi dama doon laaj fekk am na loo xam ma doon laaj bu fekkee léegi am na yeneen.
Leneen loo xam mën naa ko jël pour mu may ma yaram, pas may naan ci produit yi moom may gënal.
Mën ngaa jël tàndarma, mën ngaa jël sungufus fayaar.
Waaw.
Ndax bu dee tàndarma moom, képp kuy sport, bala ngay sport war nga jël tàndarma, donte ñeenti doom la.
Waaw.
La gënoon nag ci njàngalam yonente bi nga xam ne moo dëppoo ak moom mooy juróom-ñaari doom suba teel. Loolu mooy li sax ci sunna. Boo demee ci Sayxul Buxaari yi daa ko fa fekk, boo demee ci Sayxul Muslim daa ko ca fekk, boo demee ci Tabarani daa ko fa fekk, Ibnu Maaja daa ko fa fekk. Téere hadis yi ma wax yépp, boo demee da nga fa fekk hadis buy tegtale ne nit ki bu xëyee jël juróom-ñaari doomi tàndarma. Loolu moom moo sax ci hadis.
Waaw.
Maanaam saytaane du ko jege, jinne du ko jege, te day faj yaram wi. Kon ki ko man mën naa jël juróom-ñaari doom, waaye nag su koy jël nag war na bàyyi xel ne juróom-ñaari doom yooyu mu lekk war nay comparer yeneen suukar yi, mu xool baax yeneen yi mu jëf te moom suukar na ko wàññi. Bu dee ci wàllu science nag dafa sax ci ne maanaam boo xëyee jël ñeenti doomi tàndarma, maanaam li yaram yi soxla woon ci énergie, soxla ko ci ay calcium, soxla ko ci ay sodium, ay sélénium, xeet yooyu, soxla ko ci ay potassium, soxla ko ci ay protéinate, soxla ko ci ay xeetu suukar, yaram mi jël na ci presque 4%. Lu ci nekk yaram mi jël na ci 4% ci ñeent tàndarma yooyu. Moo tax ñu ne ba lu ko gën ci koy sport bëriwul.
Dëgg la. Kon de mën naa ko jël avant may dem quoi.
Kon benn ngoog, avant ngay dem nga koy jël. Benn ngoog war nga am tamit sungufu fayaar. Boo xëyee nga defar laax wala sombi, jël kuddu gu yam sotti ci yëngal naan, da nga am yaram wi nga bëgg, wi nga bëgg, te du doon yaram yoo xam day mbëfëri wala yaram yoo xam ne day bari garis. Kon ki bëgg am yaram te bëggul am yaram woo xam day am cholestérol na wut sungufu fayaar, waaye nag lu yam nga ciy def ndax day soññ góor.
Sungufu fayaar.
Loolu tama ma leeralaale ko.
D'accord.
Ok,
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
jaajëf. Sungufu fayaar soosu tamit lu baax la ci ñi amee drépanocytose ak bépp xeetu feebaru deret. Sungufu fayaar lu ci baax la, waaye lu yem lañ ciy jël. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Moom
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
maa ngi ziar bu baax, naka yitte yi?
Waaleykum salaam. Ah, sëñ Ahmad wala soxna si ku ñëw rek,
Waaw, maa ngi ziar bu baax, naka yitte yi?
ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah. Comme man de xam naa bu dee wàllum kii yeeg yooyu, comme dugaloon envoyé naa la message, waaye comme dañ du débat bi tey du ma ci mën a poser question, mooy date de naissance yeeg yooyu. Waaye dama amoon ah
Waaw, bu aljuma nga fàttali ma ko. Bu aljuma nga fàttali ma ko.
Waaw, incha allah. Waaw, xam naa dama amoon benn gént nag, gént nii daal jàpp di jàpp, ma gént daal jàpp jàpp ba àggal, waaye laloon naa si yaay bu war a julli nag, mais julli woo daal, waaye jàpp mi daal xam naa ne jàpp naa ba àggal moom.
Oui.
Te fi ma doon jàppee daa amoon mbooloo mu fa nekk, ñoom tam lal seeni si jaada.
Ok.
Dama xamul lan lay tekki nag.
Waaw, loolu de saa boo géntee di jàpp ba njàpp ma àgg, nga julli teg ca julli ga àgg, loolu moom aajo joo mënoon sumb ci yooyu jamono xamal na day sotti bila shak.
Incha allah.
Bu fekkente da ngaa gént jàpp rek na nga xam ne jotoo julli, mooy lu bari ci li nga doon lijjanti, maam boo jotul lépp te mën ngaa jot genn wàll ga.
Incha allah.
Wala boog dana teg tale tamit maanaam nit, maanaam def nga benn istixfaar wala benn tur Yàlla woo wér ba tax ñu baal la loo defoon, maanaam ñu baal nit ki ay bàkkaaram.
Mën naa am kon mën naa am na istixfaar gi la, xam naa. Waaw, lu jiitu may tëdd moom am na istixfaar yu ma doon def, wax dëgg Yàlla.
Waaw, day am. Kon nag xamal ne moom dañ laa baal,
Waaw, am na istixfaar yu ma def moom.
moo indi njàpp moom. Kon
Loolu la kon.
loolu daal laa ci mën a tënk incha allah.
Baax na, baax na, jërëjëf waay, jërëjëf mu baax incha allah. Kon ma.
Baax na soxna si, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di ziar bu baax sëñ Mor. Di rafetlu liggéey bi.
Noo ngi delloo siyaare bu baax. Alhamdulilah, ñoo ko bokk.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, dama doon laaj lu jëm ci lu wàllu mën a wàññi yaram.
Lu mën a wàññi yaram.
Waaw.
Da ngay wut limon.
Limon.
Boo xëyee nga jël tolloog kaasu ndox comme kaas bii.
Waaw.
Boo ci defee ndox ba mu toll fii, nga paccal ci benn doomu limon, jëfandikoo ko suba, def ko ngoon.
Waaw.
Nga wut tamit li ñuy tuddee amande. Amande fekkee xam nga ko, mooy li ñuy tuddee lawsu ci arab.
Amande waa. Amande waa.
Moom tamit nga ciy jël cinq doom, cinq doom nga ciy jël bët bu set. Suba teel tamit nga koy jël. Suba teel ko na nga jël juróomi doom rek mu jiitu ci sa biir.
Waaw, bu dee da ngaa bëgg a wàññi yaram, loolu doy na ci. Waaye li moom boobu tamit da nga koy def traitement.
Doy na ci.
Bu fekkee ne da nga ko bëgg a jaaree ci côté régime nag,
Waaw.
nga xam ne wàññi li ngay lekk nga bëgg, te itam boo wàññee li ngay lekk du gaañ yaram bi, teewul yaram bi mën naa toll ni mu war a toll. Suba xotti banaana ngay wut.
Waaw. Xotti banaana, waaw.
Moom ngay wut ak doomi naajo.
Grain bi wala doom bi ci boppam?
Mën ngaa wut grain bi ne ci biir naajo, doom yi sew yi ne ci biir doomam yooyu.
Yooyu laay ut, waaw.
Moom ngay wut libre.
Libre, waaw.
Nga jënd lu tolloo kilo banaana, nga xolli ko.
Waaw.
Weer xotto ba mu nga boole ñaar yooyu dëbb ko def ko sunguf.
Incha allah.
Soo xëyee nga baxal kaasu ndox, jël ko dugg yam sotti ci yëngal naan, ngoon nga def noonu. Dana wàññi sax lekk te du yàq dara ci li yaram war a jot ci wàllu lekk, ndax yooyu ak lekk la, waaye boo dootu bëgg yeneen lekk yi danga ciy suur. Kon ku bëgg régime te mën naa def noonu, incha allah rabbi.
Incha allah. Dina def loolu.
Jërëjëf.
Incha allah, kenn jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, sëñ Karim, ñi ngi delloo nuyu siyaare yëpp.
Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te may la wér.
Amin te ñu bokk ko.
Ba yéene ji nga am ci jaam ñëpp, suñu borom defal la ci la kawe sa njort, barke Seexul Xadiim.
Amin, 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 te ñu bokk ñun ñëpp.
Ma am lu ma bëggoon a jàllale waale rek, maanaam ñu bàyyi wante xel ñun ñuy dugg.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Comme dañuy jëlante, dañuy jël ni ñu jiitu wante, ñu koy bàyyi xel di topp rang yi. Daa mel ni soxna Nday mi yàgg na fi, mooy jiitu woon sax Sëñ Fallu ak Sëñ Abo, ñooñu moo leen fi jiitu. Waaye bu demee ba xam naa ñi dañ koy micro, seen ëpp micro day ëpp doole, mu gis mu wàccaat.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ba ci man su ko defee kon ñun ñuy bàyyi xel. Sëñ Mor nag moom mën naa bañ a bàyyi xel loolu. Ku wax rek ku nuyoo rek dara dalee ko, waaye ñun ñuy dugg moom xam nañ ko ci ñuñ jiitu wante, ñu ci dimbale wante.
Waaw, loolu dëgg la, man sama xel da ci nekk moom. Dëgg la de.
Waaw, man dama amoon gént bu ma dama géntoon sama benn doom bu am 2 at, mu yor jaasi, waaye dafa mel ni ci biir mbooloo la nekk rek, ci biir mbooloo la ne, mbooloo ñu loolu ay basan ñuy toog, waaye mbooloo mi dafa mel ni dañoo toog, waaye moo fa gën a nekk xale daal, mbooloo moom ay mag lañ. Léegi nag moom mu yor jaasi nii, maanaam di bagante seen biir, di dama ko ñëw. Si laa ko gis, ma ne ko yow mooy nangu jaasi, ne ko yow yëfu mag yi ngay def nii nag mooy lan, di daal di nangu jaasi ji. Waaw, loolu laa bëggoon a leerlu.
Maanaam dafa yor jaasi,
Waaw, am na ko bokk ne da ko mel ni ko déedéet, dafa mel ni lu ko roof ci mbagg mi, ci diggante mbagg poqtaan bi noonu, lépp jaas ji féete ko fii noonu, muy dama ko ñëw, waaw.
waaye jotu caa dóor kenn. Waaw, kooku de la muy tegtale mooy am na lu Yàlla def ca moom loo xam dana feeñi. Waaw, maa ngi jégalu nag teg gi ci kaw, waaye loolu lay tegtale.
Kon bàyyi noonu, waaw.
Waaw, maanaam am ah d'accord, waaw.
Kon bàyyi noonu, waaw, bàyyi noonu, su ma la mën a jot ci suuf jot la. Léegi beneen bi dama doon laaj, maanaam ku bëgg di bëgg di tëseelu nii, mais toujours day mel ni day ñëw bay waaj a génn, mais du génn.
Di bëgg
Tiseelu.
Ah, ti sooli.
Waaw, tiseelu, waaw.
Waaw, loolu ñaar deret ju oyof dana koy def. Deret ji bu oyofee mën nay def noonu, ni ci mel ni kuy tuuti ba yàgg mu arrêté.
Ah, mu arrêté, waaw waaw.
Léeg-léeg tamit maanaam léeg tamit xëtër yi ci boppam ñooy manqué air. Loolu tamit mën na koo indi.
Waaw.
Waaye yooyu nag moom du tawat su tax ñuy wax moom.
Waaw kay.
Waaw, boo teglaatee ay fan lekk lu am vitamine,
Loolu laa doon leer wàllu biddiw moom, bu fekkee da am bis boo koy jàppal, su ko defee boo ko mënee jàllale ñu xam ko, ñu bàyyi ko.
mën naa daal di kii. Léegi nag bala may kii tamit ma am lu ma fàttaliwaat mbokk yi pour ñu bàyyi ci xel. Soxna yi nga xam ne dañoo am kisk ak ku mën a doon, ñi nga xam ne ñoo am kisk nga xam ne moo leen tee am doom, nga xam ne dañ koy opéré ñaareel, te opéré ba waxoon naa ne même boo ko opéré amoo garante bu lay wane du amaat, du ñëwaat. Yooyu bu la dalee nga bëgg mu wér, da ngay jël gàncax mu faj ko ba mu wér, mooy tax du mën a ñëwaat. Loolu ki amee, ndax kisk bu ko jigéen xasee am mënut a am doom ak lu la mën a wax, fokk kisk bi day dañ ba noppi mu door a mën a am doom.
Boobaa nan la koy dindee? Day wut xasum mbépp, xasum mbépp lay wut, ma fàttale ko, xasum mbépp lay wut. Su wutee xasum mbépp boole ko reeni digoor, xooj ko def ko ndoxum naan wala mu baxal ko ba mu ñor, mu ci naan kaas bu yem suba ak ngoon. Jigéen ñi nga xam ne dañ daan am doom ba yàgg seen doom arrêté, ñu taxaw lu yàgg amatuñ doom, wala jigéen ñi bëgg a am doom te xañ na kis ki waralu ko, subaa nañu wut xasum sump, nañu wut xasum sump lañu wut ak xasum xoos, xasum sump ak xasum xoos, yooyu lañu wut ñoom tamit, togg ci lu yam di ko naan par kaas, way laa ñu xooj ci lu yam def ko ndoxum naan. Loolu laa doon fàttali incha allah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Mor.
Aleykum salaam. Ah, sang bi, xam naa nag léegi tey ñu tëj jotaay bi, daa mel ni tekkusaan gaa ngi tàmbalee
Sëñ bi topp leen rang bi waay.
Waaw, mi ngi dugg ci kay.
wàcc tuuti.
Sëñ bi topp leen rang bi, topp leen rang bi.
Ah, bisimilah, bisimilah rek.
Waaw, demal demal demal.
Sëriñ nag mbaa yéen si jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man daal dama amoon ñaari question rek. Benn bi sama poumon la, sama poumon gauche bi.
Bisimilah. Oui.
Waaw, moom day jam daal léegi mu yàgg nag, defe naa bu deful 10 ans jege na ko. Parfois mu jam jam ba jaaxal ma, parfois nag ma fàtte ko sax du ñëw. Parfois ay effort su ma defoon nag ay effort lay génn, parfois tamit du sans effort day metti.
Da ngay wut reeni kàdd,
Reenu kàdd.
moom ngay wut.
Waaw.
Boo amul reeni nga xas ci, nga am ci xas mi tuuti lu yam, waaye nag boo koy xooj lu yam nga ciy xooj.
Tuuti quoi.
Waaw, def ko ndoxum naan. Wa ilaa nga wut liban zakar. Soo amee liban zakar danga koy dëbb ba mu nekk sunguf.
Liwaan sakar.
Soo baxalee tolloog benn kaas ci ndox nii, nga comp def ci, baa nga jël kuddu gu ndaw def ci, yëngal, bu seddee nga naan.
Ñaari boo ci am rek baax na.
Boo ci am baax na
Incha allah. Beneen bi moom gént bu ma gént guddi gi la.
incha allah.
Mooy gént sama soxna am doom ni ñu koy ngénte.
Doom ju mam
Bu góor ma tuddee ko, ma ne ko nan ko tuddee Muhammadul Mustafa. Mais après li des ci gént gi moom ndax la jaxasoo ci man quoi, mais loolu moom jàpp naa ko ci.
Waaw, loolu de yan maanaam yan buy ñëw la, buñ lay yan, boo xam ne benn yan bi nag su ma ko waxee nekkul loo xam comme ci wàllu côté Yàlla ak yooyu, maanaam aaja ju ñu lay teg yow jooy tegoo,
Ñooy tegoo, ok.
maanaam sa mbokk mu am soxla ñëw wax la ko, nga war a dox ca soxla sa, wala ñu ne sa mbokk diw de am na lu koy metti nga dem seeti ko, wa ilaa sa mbokk diw am na lu muy def nangam, xeet yooyu lay doon.
Waaw, yu mel noonu.
Waaw,
Waaw, man ne moom baax na xanaa.
d'accord.
Gars yi bu ma jéggalu.
Salaamaaleykum.
Waaw, moom saa bu dee doom ju góor rek ay lijjanti lay doon ci wet googu moom. Bu doon doom ju jigéen nag, bu doon doom ju jigéen nag du demee noonu.
Salaamaaleykum.
Waaye doom ju góor moom saa boo géntee am ko rek, maanaam yu lay lijjanti loola wala ay yitte yooyu dox ci say mbokk mbaa say xarit mbaa say ànd jàmm, maanaam lu lay sarse la, sarse buy ñëw dal ci sa kaw la.
Ah ah.
Waaw, bu doon doom ju jigéen nag du demee noonu moom.
Waaw, incha allah.
Ok,
Salaamaaleykum.
aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, ñoo ngi lay siyaar baax.
Ñoo ngi delloo siyaara bu baax.
Ba yéen a ngi ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaar baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndey ñoo ngi soog a dugg ci live bi.
Ndeysaan, bisimilah.
Tey ji lañ ciy soog a dugg, maanaam fan yële ñoo jëleen sa numéro doon la woo. Doon la laaj ci soxna sama waajur.
Ah, waaw waaw.
Doon la ci laaj ci wàllum suukaram ji wàcc. Ndeysaan. Mais macha allah moom mi ngi kii baax.
Ah, alhamdulilah.
Te Yàlla na Yàlla mottali xam-xam bu baax a baax.
Yàlla ci amin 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 amin
Gën laa taxaw, gën laa aar.
amin amin, dañ bokk ñun ñëpp.
Ci barke sama Fadal, waaw.
Amin amin amin.
Xam ma la doon laaj nag ci wàllum xam-xam. Maam kii génn ci yaram, waaw.
Xam, waaw.
Loolu moom
Moo ne doon naa ca wax léegi ci wàllu diw olive bi ma doon wax sànq, wala diw ward bi ñu boole ñaari aaya yooyu.
Ah.
Boo ko mënee da ngay bind aaya Suma ansala aleykum.
Suma aleykum, waaw.
Aaya boobu la ñuy bind. Suma ansala aleykum ba ca wala alimun bi saati sudóori. Nga bind aaya Muhammadu rasulullahi.
Waaw.
Aaya suma ansala ma nga nekk sootu Ali Imran, aaya 154 la tàmbalee.
154, waaw.
Waaw, ku kii bi tam boo demee mën ko gis.
Incha Allah.
Ali sootu Ali Imran aaya 154 mooy aaya suma ansala, moom ngay bind.
Waaw.
Kon ñi koy déglu nañ ko xam. Sootu Ali Imran aaya 154
Waaw.
moom ngay bind. Boo ko bindee ba mu jeex nga teg ci Muhammadu rasulullahi ba ca maxfiratan wa ajran asiman. Ñaari aaya yooyu ngay boole nga bind ko ci lu mel ni palaat.
Waaw.
Jël diwu olive bi wala diwu ward bi sotti ko ci, def ko ci mu fare ko ko. Boo noppee def ko ci biteel di ko diw ci yaram bu dee dafa xam wala mu ër wala xeet yu mel noonu, day daal di wér.
Waaw. Est-ce que
Waaw, moom tamit mooy aaya 29 suratul Fath.
surtout parti, waaw.
Aaya 29, kon aaya 154 Ali Imran moom ngay bind, teg ci aaya suratul Fath 29, nga boole ñaar.
29 ci fat.
Waaw, aaya Muhammadu Rasulullah mi ngi nekk ci 29, mooy dernieru suratul Fath, mu jëntal suratul Fath.
Fat.
Waaw, di 29 aaya, 29e aaya moom ngay bind. Soo bindee ñaari aaya yooyu nga bind ko ci palaat, jël diw gi sotti ci mu far, wala nga jël diw war bi sotti ci mu far, nga def ko ci biteel di ko diwoo, day dindi bépp ër, bépp góom, bépp xam, bépp ndoxu kurobët, bépp xeet yëpp da koy dindi.
Incha Allah.
Waaw, d'accord. Waaw,
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bu baax a baax.
amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp.
Yaa soxna na baax moom Sëriñ Saaliw.
Ah, soxna na fi na ngeen def? Ah, alhamdulilah.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ba yeneen ci jàmm.
Lan la loo wax?
Ñu ngi sant. Man moom woote bi moom wootee cant la rek ak ñaan. Di la ñaanal Yàlla suñu borom bi guddal fan bi,
Amin, amin, amin.
Oto fan la?
yokk wér gi.
Amin, amin, amin. Amin.
Te parce que di la wax nag ne fierté nga ci Sénégal gi yëpp daal, ci umma bi yëpp, ndax ñi ngi lay topp di la suivre bu baax a baax.
Ah, ndeysaan. Amin, amin.
Di ñaan nag di xam ne nag ne suñu waa ji moom Cheikh Ahmadou Bamba moom lépp a ngi ci biir daal.
Amin, dañuy jàngale rek.
Ñun moom dañ la ñu ngi la teg daal di la waggar, di la ñaanal, di la bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, waaw, moom kay njariñu kese la.
Touré, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, di la ñaanal nag.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Kontaan nañu bu baax, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, alhamdulilah, Yàlla ñu Yàlla boole.
Comme waxtu bi dafa kii, man mi itam dama amoon pause rek di dellu sa tool yi. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Amin, amin, amin. Yàlla ñu Yàlla boole lépp.
Amiin yaa rabbi Touré.
Sëñ Mor, sëñ Mor, man de daa am lu ma fàtte woon moo tax génnuma sax.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla Ah waaw, bisimilah.
Xaar ma jox la soxna si wax la ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ maa ngi lay ziar ngeen ko delloo bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Alhamdulilah. Baa yeneen ci jàmm.
Waaw, dama amoon gént gu ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. Démb dama géntoon di mel kuy togg noonu, bi may togg ma yëngal, su ma yëngal ma dafa am ku téye lu téye kuddu gi. Su ma bi ma puusee noonu laa gis luy ku yëkkati kuddu gi di mos daal. Moo gisee mel ku ma damaa jommi si gént gi. Ma ni waa lii lan la, mel ni jinne. Après mu ne ma looy wax, mu wax ma looy wax, mais gisuma ko. Mais bi ma koy dàq ji maa ngi jàng ayatu kursi di ko jàng muy daw, may jàng ayatu kursi muy daw, bi muy daw noonu mi ngi soppaliku ay xale di soppaliku doon daal, mi ngi koy soppaliku. May jàng ayatu kursi ba ni ma ko ba ni mu dawee daal gisuma ko. Mu bëggoon a xam loolu lan la.
Waaw, xam naa fekkoon te raxut ayatul kursi yi doom mën naa doone, waaye comme ayatul kursi yi rax na ci biir gën nga di ko jàng, moom dañuy jël ayatul kursi boobu tekki ko. Dal la saa bu nit géntee di jàng ayatul kursi yi, loolu moo ci ëpp solo. Loolu subaa kaaraange lay tegtale ci nit ki, maanaam nit ku am kaaraangal Yàlla, wala nit ku am, wala boog am lu doon ñëw ci sa kaw, maam ak siwut am na ko kal. Loolu mooy waral ñaar di gént jàng ayatul kursi yi.
Borom xam ne tey saxal nañu ki gént jaay ay jàng ayat kursi itam Yàlla mën na koo defar barke, dana ko defar tamit ak mucc, incha allah. Loolu daal lañ ci mën a tekki.
Ah waaw, dama faral dama am amit daal nag, ma bëggoon a xam lu koy faj.
Da nga am?
Amit daal.
Amet daal.
Waaw.
Luy amet daal?
Mais Feeru put lay doon bi nekk ci wetu sa baat.
Ah, feebar gu atari daal.
Waaw, am na, waa comme genre yooyu rek.
Waa da ngay wut xorom polle, boo xëyee nga jël ci benn doom, nga sàqame ko, wanaasu ko, di ko def tamit suba ak ngoon.
Waaw, incha allah.
Waaw, boo mënee tamit da ngay jëfandikoo yéet tamit.
Yéet.
Lu ci baax la torop.
Ah, di ko lekk.
Di ko togg ba mu xaw a ñor, waaw, di ko lekk, waaw, lu baax ci wet googu la.
Incha allah. Ok, jërëjëf kon.
Incha allah, incha allahu taala. Kon xam naa mbokk yi yegsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xéwal ak taraanga, musal ñu ci gàllankoor yi, te may ñu ci ay xéwalam yu yaatu yuñ mën a lijjantee àdduna, man cee lijjantee suñu ëllëg. Defal ñu ak cawarte ci jaamu Yàlla, defal ñu ak mucc ci seytaan ak lépp luy gàllankoor doomu aadama. Ñi ngi baalu xaq ñëpp, di baal ñëpp xaq. Li lañ indi woon tey ngir laabirante ko, ngir jullit ak mbokkum jullitam, nit ak mbokkum nitam, te Yàlla rek tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.